Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
سلام لبخلق إله طول جاءت القوية في دار فردا فأتى الهر بغتة بتوابه. سلام وأتى قوابلان أم حسا ثم آسية أتى بذنابه. سلام وأتى العالم لكم تبلا نور كل مجمل من بعده. والله في دار يوسف رغم واسب قول جل العيال. لا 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 لقد إن المصطفى سلام دلال مرضا بربي فيه مصطفى الخلق وهو قائم العباد. جاز المهتلى من كذا بعناية ربنا المتعالي. وهو مقطع إشارة وهو مقطع من بين أكرم بسين رجاله. سلام بخلق حمد الأملاكنا وجنانه وبهار وبدر في الهادي. فلا أنوارها ونرى وقبل لهم فيا هذا الجمال وتداني ونسم وتوالا في بذرة الكفر بعد الهادي. الجمال يسمى كل رجل هذا ملقاه يا له من كماله. نار فرس أنارهم في خموده وانقطاع العيون عن كماله. إلى الأمات بخلقه وتفرس أمامهم في جبله والجبال يرب هايدا جباله.
مصطفى جسيم نوادي سلام مرضا كل مرض بالمقافى مرضا بالجد سقيل مثالي. مرضا كل مرض بالمقافى مرضا بالجد سقيل مثالي. عن عبد بنت اللوادي أنجبت بالقطام ساب الولاد. إذا الأمان خلقي سبق في الفقر كل فتاة أنجبت بالدر اليتيم من خالي. إذا الأمان خلقي وأبدهم ملالي قلنا لي مئة من يسري بالدر بالحال. سلام خلقي الله فتن من عباده سعيدا بالهيب القليل تالي. ذات الفتيئة قد أتله ثم لا سبقة للجمال أصبح ساء هاجيا سماعا ثم لا بأكس ساك لا سلام إلى خلق بركة النبي أدخل لها فقد قبل هذا خلق ربي بالمصطفى الجواد بداره عيشة أخبرت وتوفي أباده. سلام خلقه ربي بالمصطفى جنة ما من إلى الأقتاد. سلام خلقه ساق جبريل صدره وبداه فمنه لبام هذا الجاد. سقه ثم سقه ثم لا بعدها سين سقه بانتقاله. فرض على الهضم سقى على الأرض ولكن مفهوم في دلال واسعة بما سوى لما فاسوا بنجمة وقلال. صلى الله عليك على آلك وسلام محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. Baa ngi tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci taggal wi nga xam ne boole na saa yi si yonent bi ak baatini yonent bi ak baatini baatini yonent bi. Loolu mooy lan nag fiñ dalee tey. Ñu ngi dalee ci juddub yonent bi. Dalee xoon nañ ko ci xam gu jëkk ga. Xam gu jëkk googu tuddee nañ ko sajratul yaqin, tuddee nañ ko duratul bayda, tuddee nañ ko malaakam kuro biina, tuddee nañ ko xaqlul awal. Bàyyi mu ne piri ma benn la, mu ne maanaa yaa xuute waaye jubluwaay ba benn la. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Yonent boobu nag moom tant bi tey. Te dégg naa ci Baraam Jóob mu ne laaj na baay ne ko lan mooy gàmmo, mu ne mooy ngay woy yonent Yàlla Muhammad di nettali ay waxta, ay jikkoom, ay jalooreem. Ñu nit way nañ yonent bi, suñ kem xam-xam dinañ leen ko wax ci ni ko bàyyi rabbe ci lam ya bi. Baay mu ne jaaha dikkal na ko talqu mat wa te waxwate moom fi daari aji nekk la mu ci kër ga fardan di aji wéet. Fa ataate dikkal ko alxóoru hóorul hayniya baxta tan ci mbetteel bi tawaalin ci toftaloo. Juddub yonentu baa ngoog. Nettalikat yi siire yi nag werante nañ ci fan la yonent bi juddoo. Ñu ne mu ngi juddoo kër Ibnu Yusufa, ñu ne mu ngi juddoo ca dugoo ba mooy rak mu ba, ñu ne mu ngi juddoo yi siibu Abu Talib. Bàyyi mu ne li ëpp ci waxi góor ñi nag mooy siibu Abu Talib. Te damay wax ne waxtu wuti lay werante demal ci bàyyi rek dalde dajeeg sawaab. Bàyyi moom waxam werante amu ca. Moo tax lu la jaaxal ci téere yi demal ci bàyyi rek, ndax moom rek moo ñu fi wax ne képp ku ma indil hadis mu wér mbaa mu doxadi ne yonent bi def daan julli da yor loxoom, mu ne su boobaa indil ma ko rek, ma jël li ma am ci téere yépp jox la ko, te man suma xam-xam mooy téere. Te bam ko waxee ba léegi kenn indil la gul ko ko. Kon lépp lépp bépp téere yoo xam ne werante nañ, nañ dellu ci bàyyi rek. Bàyyi mooy tëralukaay bu mag ba. Léegi nag yonent Yàlla Muhammad, Aminatu xëmb na ko 9 weer, gaa ñaa ngi koy ndokkeel. Aminatu mu ne ci weer wu jëkk aji ñëw ñëw na bégal ma, ni ma bégal yow Aminatu, yow mi nga xam ne yaa xëmb Seydil Mursalin, sangam ñu yónni ñi. Ma ne ko yaay kan nag? Mu ne man maay baayam Adama. Ci weeru ñaareel aji ñëw ñëw na bégal ma, ni ma bégal yow Aminatu, yow mi nga xam ne yaa xëmb Seydil awwalina wal axirin, sangam way jëkk ak way mujj. Ma ne ko yaay kan nag? Mu ne man maay Siisa. Ci weeru ñetteel aji ñëw ñëw na bégal ma, ni ma bégal yow Aminatu, yow mi nga xam ne yaa xëmb Nabiyil Karim. Ma ne ko yaay kan nag? Mu ne man maay Idris. Ci weeru ñeenteel aji ñëw ñëw na bégal ma, ni ma bégal yow Aminatu, yow mi nga xam ne yaa xëmb seedi seri wa nabiyul xafis, yonent bu fegu bi te yonent bu laab bi. Ma ne ko yaay kan? Mu ne man maa yonent Yàlla Noohin. Ci weeru juróomeel aji ñëw ñëw na bégal ma, ni ma bégal yow mi nga xam ne yaa xëmb seydil basar, sangi mbindeef fi. Ma ne ko yaay kan? Mu ne man maa yonent Yàlla Hóot. Ci weeru juróom-benneel aji ñëw ñëw na bégal ma, ni ma bégal yow Aminatu, yow mi nga xam ne yaa xëmb nabiyil xaasimi, Yonent ba Haasimi bi. Ma ne ko yaay kan nag? Mu ne man maay Ibrahima al Khalil. Ci weeru juróom ñaareel aji ñëw ñëw na bégal ma. Ni ma bégal yow Aminatu, yow mi nga xam ne yaa hëmb habibi rabbil alamin, soppe borom bi ndee fi. Ma ne ko yaay kan nag? Mu ne ma man maay Ismaïla maamam. Ci weeru juróom ñetteel aji ñëw ñëw na bégal ma. Ni ma bégal yow Aminatu, yow mi nga xam ne yaa hëmb xaatimi nabiin wa imaamil mursalin, aji mottali ji yonent yi te seen hilimaan. Mu ne ko yaay kan nag? Mu ne man maay Musal Kalim. Ci weeru juróom ñeenteel aji ñëw ñëw na bégal ma. Ni ma bégal yow Aminatu, yow mi nga xam ne yaa hëmb Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ko yaa de kan nag? Mu ne man maay yonent Yàlla Iisaa Ruuhullaahi. Moo tax alquran nañu wa mubasiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad. Xam nañ ko juróom-ñeenti weer nag ba muy bugg a juddu nag, nañ ko doon ndokkeelee ca weer ya, noonu lañ koy ndokkeelee ca bés ya. Su ko defee nag da Aminatu hëmbe yonent bi, Abdoulaye baayam dal di dem ci baayam Abdul Muttalib ne ko baay, suma soxna si wan na lor, man nag tukki betteeku ma na maa ngi bëgg a tukki. Jaam xam na demam waaye xamul dellu seen. Fu mu doon dem Saam, waaye mu jaal Yasriba mooy Medina tey. Saam googu nag ku ko tudd boo demee ci téere bu ñuy wax Muhammadu Rasulullahi moo ko def, ndax foo de moo gën a bëgg a wax loo wax mu ne fu mu ko jëlee. Ba mu ko defee nag fekk booba yonent nga am ci biiram yaayam ñaari weer, mu dal di dem ci tukki ma, feebar jot ko fa, mu dal di des ca feebar ba. Waaye fekk battale woon na nag ne suma soxna si suba nee lor na nga dem ca Kaaba ga nga ñaanal ko Yàlla, ndaxte de Yàlla may ko mat wu sedd. Ba juróom-ñeenti weer ya matee nag mu dal di dikk nag ci Abdul Muttalib nañ ko tale woon, ne ko bàyyi lala suma borom kër ga battale woon jot na, fakk naa suma bopp. Abdul Muttalib dal di dem ca Kaaba ga, téye ca jaaru Kaaba ga, mu nga naan yaa hayyu yaa qayyumu bi rahmatika astaqis. Ay hayu ay qayyumu xettilil Aminatu, yal nañ ko may mag lu sedd. Mu ne lu ma xamal ne yonent Yàlla Muhammad juddu na suma gannaaw nag, Kaaba gi tabax gu wow koŋ, fecce ndeyjoor fecce càmmooy palpali ne walidal Mustafa wa rabbul kaabati ala natarani ilahu min anjasil musrikin. Mu ne ma dégg benn baat bu wax ca Kaaba ga ne walidal Mustafa al Muxtaar allasi taaliku bi yadihi al kufaar. Mu dal de daw ñëw dajee dal de dajeeg Abolaab. Abolaab ne ko bégal yow Abdul Muttalib, Aminatu am na doom ju góor. Mu kontaan lool. Waaye nag gaañi Abolaab ni dégle woon ci jutub yonent boobu, bàyyi ne nañu altine ji jot dañ ko génnee safara xooya falal ko mbugal. Waaw, loo xam ci waajoo xam ne nag nekkut julit, bégle ci jutub yonent Yàlla Muhammad rek ñu ne ko xooya falal mbugal. Loo xam ci waajoo xam ne gëm na alxuraan, mu ngi koy jàng, mu ngi koy jàngale, tantal yonent bi tant bu xem nii, dajale julit ñi, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, jox leen ñu sedd ñu naan, ñuy tagg yonent Yàlla Muhammad muy génne xalalam de joxe bi ay bëtam de génne rongoñ. Lu ngeen xam ci waa jooju xaymam kenn mënu koo xam. Abdul Mutalib nag dal de dem nag. Bam demee nag yàkkanti pour bëgg a gis sët bi, ndey Abdurahman ibnu Xoof ne ko bul ñëw de, ñun doomi aadama yi sax jotaguñ ci moom, malaaka yi ñoo koy rewli. Mu dal de toog begaa ñi sottal ci moom, ne ko pare nañ ñëwal. Mu dal de ñëw nag fekk yonent Yàlla Muhammad juddu nag, indaale leer. Doomu aadama yi ku dul moom booy juddu deret ngay indaale, dañ lay sanga nga door a mën a ànd ak nit ña rek. Loolu nag ki ma jàngal te baay jàngal ko Te mooy Cheikh Omar Fati Diallo radiyallahu anhu. Wax nañu ne doomu aadama su nekkee ci biiram ndeyam dafay foog ne foofa rek a xam. Lu koy xamal ne feneen am na fu dul fii mu nekk nag mooy lekk yi ndeyam de lekk ak naan yi ndeyam de naan, mu de ko fekk ci koll ba mu xam ne yii de feneen lay bàyyeekoo fu dul fii. Muy kumpa nag fi ko yëf yi bàyyeekoo, mu jiital boppam nag de kunkuni de kunkuni de kunkuni ba bañ koy wane yoon wa. Yonente nag moom xam na Ndakaaru, xam na Ndar, xam na Jolof, xam na Saalum, da jiitalante wut ci boppam. Xam ngeen nu mu defam? Ay tànkam la jiital, xar ju mbaxab yaayam jaar ci fàllu sàll wet gën a cëpp. Xam ngeen ne ku dul yonent boo ko cippeelu sa ci sa biiram day rek sa yaay dina dee. Waaye yonent rek la Yàlla teralee, mu mel ni ku tëdd ci sab lal dem neex la rek nga ne cëpp, mu dal di cippeelu dal di teen kaw. Bàyyi mu ne teen kaw googu lum lay won mooy ku fasoo ko ñu koy ngay xool bët, moo tax mu dal di teen kaw. Xemut ci teen kaw ga, mu dal di rot sujjoot ne allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasiran wa subhanallahi bukratan wa asilan la ilaha illa allah inni rasulullahi allahumma rafiqa la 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 la. Tudd nañ jaamu, jëf nañ jaamu. Su ko defee nag mu dal di juddu nag teen kaw googu bus yi ñu koy woyal, mu ne rafi ana rasul fi sale karaf ila kulli sodadini ma sallallahu alayhi wa sallam. Bam ko defee nag mu dal di juddu nag si jóot na, dal di tàllal nag loxo ba banki ñeenti baaroom ñépp, tàllal benn baaroom bi ngir de wane Yàlla kenn la. Loolu la doon wane. Moo tax ndeysaan Abbas mos na ko koo laaj ne ko yow de Muhammad jaaxal nga ñu, ñun de gis nañ ba nga juddoo de liir ngay joxoñ weer wi sa baaroom bii, loolu lu ko waraloon? Mu ne ko weer wi moo ma doon waxtaanal ne ma ey Muhammad bul jooy, yaa tax ñu bind ma, yaa tax ñu bind jant bi, yaa tax lépp lu Yàlla bind mu bind ko, sa benn toqam rongoñ rek bu mu rot ci kaw suuf de. Mu ne ko looloo taxoon ma doon joxoñ weer yi, moom la bàyyi naan summa naaqaawul badru summa tadalla am jiw moo sooru lil munir kamil sallallahu alayhi wa sallam. Bam ko defee nag mu dal di juddu nag indaale leer, leer goo xam ne leeral na penku, leer goo xam ne leeral na xarfu, leer goo xam ne leeral na ngopp, leer goo xam ne leeral na ngalandu. Xaatif yaa ngay bégle ci moom, xaatif ya ca penku ngay bégal ya ca xarfu, bégleen Muhammad juddu na. Xaatif ya ca ndeyjoor a ngay bégal ya ca càmmooñ, bégleen Muhammad juddu na. Su ko defee niir ya dal da koy ñëw fukk yóbbu ko ca kaw, loxob Aminatu bi dal di wéet, mu dal di jooy ne wallaay yéen waa Màkka yéen a sàggan, walla juraloon naa leen doom joo xam ne su ngeen sàgganu teen ba yóbbu ko, yaaram yi danañ leen topp, lakkakat bu leen topp dana leen fay galak. Waaye ndikete sàggan ngeen bañ yóbbu ko, bàyyi ne yóbbu huñ ko, dañuy barkeelu ci moom rek, sàkku barke yaa gën a fi. Mu ne sin tuuti rek ma dégg ku ne topo bihil jinaanu wal janaan, topo bihil bihaaru wal biraar, topo bihil masaariqal ardi wa maqaaribaha. Wër leen nag moom géej gi ndax bu xetam lab, wër leen nag moom asamaaw ndax mu nangoo taw, wër leen nag moom suuf ndax mu nangoo saxal gàncax, wër leen aljanna ndax mu tey ñeexal way dëkkeem. Mu ne sin tuuti rek ma dégg ku ne baxin baxin xabila Muhammad dunya kulluhu, est-ce que Muhammad ngam na àddina lépp. Mu ne sin tuuti rek ma dégg ferferi njanaaw ya naaw nañ ba tolloog suma mbagg ma, fopp ma seen mbagg ya.
Moom la Baay Xalifa magi Baay naan xafaqaadu tuyooru fiha wa fiha min kalaamin lamlaaki kaana nidaa sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sim tuuti rek ma dégg ko ne ahtaho xalqa Adama wa maarifata Siisa wa xullata Ibrahim wa sajahata Nuhin wa hubba Daniyal wa siddata Musa wa xullata Ibrahim wa lisaana Ismail wa siddata Musa wa waqaara Ilyas wa busra Yaquba wa sabra Ayoba wa tahata Yunusa wa fasahata Salihin wa hikmata Lootin wa sawta Daawuda wa mulka Sulaymana wa xismata Yahya wa sawdo Iisa axmiso fi axlaaqi nabiyin. Wax ju foorango. Mu ne ma dégg ku ne jox leen ko bindab Adama. Moo jaa ndax xam ngeen bindab Adamaam? Boppam miim la, dennam haddam dellu la, miimam ñaareel ba mooy biit ba, tànk yeeg loxo ya mooy deel ga. Moo tax jëmu jëw ju du dem safara mukk. Su ko Yàlla na mee bugal daf koy soppi golo mbaam mbaam tugal. Waaye jëmm ji nga xam ne am na lu mu niroo lu ma la dul wax moom kenn du ko dugal safara. Su ko defee nag mu ne jox leen ko xam Yàlla ak siisa, xam Yàlla ngoog, jox leen ko njàmbaar ak noohin, jox leen ko bëgg Yàlla ak Daniyal, jox leen ko xarit ak Ibrahim, jox leen ko làmmiñ ak Ismaila te moo de arab, jox leen ko dëxër ak Muusa, jox leen ko itam wegug Ilias, jox leen ko it mbégam Yaqooba ma bañ ko sànnee mbubam Yusufa ma, jox leen ko muñ ak Ayoba ga, jox leen ko itam fasax ak Saalihu, jox leen ko xam-xam buy jëriñi Lóot, jox leen ko neex baat ak Daawuda ga, jox leen ko nguur ak Suleymaana ga, jox leen ko mucc ak Yaxya ga, jox leen ko dëddu àddina Iisaa ga, jox leen ko mboolem jikkoy yonent yi. Moo leen gën ndax ñoom ñépp dafa amee seen jikko yi moom kenn, te ñi ci des ñépp ku ne sa jikko yi bopp nga amee. Mu ngi mel ni baay bam fi nekk moom kenn fardul jaame wala yëf yépp moo ko téye woon ci loxoom. Tey nag dañoo seddoo yëf yi, am na ñu jël neex baat gi, am na ñu jël njàmbaar gi, am na ñu jël taar bi, am na ñu jël dara ci xam-xam bi, am na ñu jël itam tabe ga, waaye boole yépp ci benn loxo bàyyi ko defoon moom. Noonu la yonent bi meloon sallallahu alayhi wa sallam. Te dama leen wax ne bàyyi doon na gim doon na yonent bi, doon na xaqiiqi la, doon na ko ci jëmmam ja, doon na ko ci melom wa, doon na ko ci xam-xam ba, doon na ko ci jikko yu rafet ja. Ba mu ko defee nag kon yonent Yàlla Muhammad moo leen gën, moo leen gën. Lu tax? Alquran moo wéral gën gi. Yonent yépp Yàlla joxor na leen, sàllalu na leen. Yaa Nuuhu jàng ngeen ko moos, yaa Ibrahim arid an hasa jàng ngeen ko, yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan jàng ngeen ko, yaa Saalihu qad kunta fiina marjuwan jàng ngeen ko, yaa Iisa ibnu Maryama a anta qulta linnaasi jàng ngeen ko. Ndax yaa Muhammad jàng ngeen ko? Déedéet. Xam ngeen luñ koy waxam? Yaa ayyuha rasulu balligh, yaa ayyuha rasulu la yasinka, yaa ayyuha nabi jahidil kuffar, yaa ayyuha nabi isa talaqtum, yaa ayyuha nabi lima tuharrim, yaa ayyuha nabi ittaqillah, yaa ayyuha nabi hasbukallah, yaa ayyuha muzammil qum ilayla, yaa ayyuha mudassir qum. Loolu la ñuy wax waa ji, waaye yaa Muhammad doo ko jàng mukk. Looloo tax bàyyi xool ko ba mu yàgg mu ne ko inna qarna lanbiya faqasa lanbiya, inna qarna lanbiya faqasa lanbiya, inna qarna lanbiya faqasa lanbiya. Koy nga yonent yi ci yaa ayyuha rasul, yaa ayyuha nabi, yaa ayyuha muslimu, yaa ayyuha mudassir. Loolu nga mënee gaañi. Loolu mooy juddu yonent Yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. Juddu boobu nag woykat yi way nañ ko.
Busiri ne laylatul mawlidi la si kaana léegi li sororun bi yawmi wasyaa wa tawalat busri alhawatif anqad walida almustafa qalana wa tadaa iwanu kisra walawla ayatun min kama tadaa albinaa wa qada kullu bayti naarin wa fi kurbatun min qumodiha wa balaa. Sallallahu alayhi wa sallam. Maam Maodo ne ko ca nuun ya wa mawliduhu bihi salafun wa xayrun wa mawliduhu bihi salafun wa xayrun wa mawliduhu bihi salafun wa xayrun fa fi taasimi in jaa'u sijoni ala sururin muluki laha jubulun wa najmul kufri so naqsil mayni. Maam Borom Tuuba ne ko ci jasbu nuurul asimi qad yara bihi qusuru qaysara man kana fi ummul qura makkata xayrul urumi. Baay Xalifa ne ko anta lil kawni baajatun wa bahaa wa tajalat bi noorika salmaaw. Cappa coli gi lépp ñëpp gi daj dëpp gi ne ko nooru samsin tabasaqat inna samsal Mustafa sasa salaama dalalali. Waa jàngoog bam ko defee nag, bam ko defee nag bi ko gaañi woyee woy yooyu judub yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam yii xew na ci. Am na benn waaye bu ñuy wax Abdullah Ibnu Nawfil Ibnu Abdullah Ibnu Jaxsin Ibnu Nawfil, dafa samp xeremam mu daanu, mu sampaat mu daanu ba muy ñetti yoon, mu gëdd xerem ba ni ko loog yow lu tax suñ la sampee nga daanu rek, suñ la sampee nga daanu? Mu ne noppalu leen sanga way jëkka way mu jigane na àddina demee na mboolem nguur yi, amul benn buur buy fanaan ci lalte, ñëpp ci suuf la ñuy fanaan. Loolu xew na ci juddu ba, xew na ci juddu bi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Mu bisaan dafa gént ak gént ay fasi yaaram yoo xam ak gëléemi cëmb ba ca dex ak dij la taga, ñu tasaaroo cere lool jaaxal ko lool. Mu ne man de damaa gént gént goo xam ne damaa bëgg ko ma ko firil te du ma la wax ne nangam laa génte, yow yaa koy xam, yaa koy xam ci sa xam-xam rek. Ñu ne loolu day sa tiiw ca saam rek moo ko man. Mu hebal jarbaatam bu ñuy wax Abdul Masi, jox ko gëléem ne ko demal nga laajal ma suma gént gi, waaye bu ko wax dara de, déglu ko rek. Mu ñëw nuyoo, fayut ko, mu sadd ko ay way asama am yasmo kisriful yaman am xaada fi fadal bi saawul hinan. Dafa taxam sa ngan yaman bi dangay nelaw. Mu ne xifeet xool koog bëtam yu xonq ya, ne ko Abdul Masih dikkal nga sa des nañ ci yéen kem fukki tool ak ñeenti yeeru son ci tabax ba, waaye boo demee nga ne nag, nga ne ko nag pour ñëw ñëw na ba pare de. Mu ñëw te nettali loolu nag gaañ a kontaan. Danañ jeex léegi. Fukki yëpp ci jamono yonent Yàlla Muhammad lañ dee. Ñeent yi ci des nag ñoom ci jamono saaba yi, ki ci mujj jamono yes la jur da jamono Omar Ibnul Xattaab. Loolu xew na ci juddu bi, jëkk juddu bi yonent Yàlla Muhammad. Jinne yi dañ daan tegale de sàcc ak dégg. Jinne daf daan sëgg, moromam jinni tege ci kawam, ba jinni jëy mujj sës ci asamaaw ju jëkk. Ñuy déglu car-cari xalimba qudratu Yàlla ga. Suñ ca déggee génn dëgg yokk ca juróom-ñeenti nar. Booba ak mbuxaaba niir woon na. Kere ba yonent Yàlla Muhammad juddoo sallallahu alayhi wa sallam, ñi fàq bi di jum nag de leen lakk. Moom la ñu baa naan rajama jam na ruj ni biddiw ya de way jam somma foofale kula rejimin sépp seytaani suñ jam. Xaalamal xaahu fa géegam Yàlla hoo himal min kamalin cig mat. Kere ba yonent Yàlla Muhammad juddoo la safara wa fay gamaj xandak fan la goy xam ba ñag bari matama.
Bu xayra tasaawu ngiis lali nguuri Faris ya damm, seen xërëm ya jëttu mokk. Mu mel ni dañ koo laaj bàyyi nag ne ko waaw, loolu yépp lu ko waral? Bàyyi ne mawlidun ab juddu la, xayara boobu gëlëm loo na alxoqoola xel ya bii ci juddu boobu li xaasal ak fondement, li xaasal ak set li Mustafa ñeel yonent bi jasili na waali kay aji bari ji may. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi ngi daw xaat la Busiri waxoon ci am siya ba ne wa badat fii la daa ihi mujjisaatun. Mu ne kuñ yónnee guddoo xam mujjisaat, li xaasaat lay xam. Bàyyi ne Busiri yu dey mën naa ko may mu gën maa dégg arab, waaye mayu ma ko mukk mu gën maa xam yonent Yàlla Muhammad. Wax na dëgg. Ba mu ko defee nag bàyyi ne maa ngi tatagal, maa ngi ndokkeel niir bu rafet wa, maa ngi tatagal, maa ngi ndokkeel aji taba ja nga xam ne joxe xaakoon la. Mu ne waa ñaan dana ma ndokkeel ay lan ati li bintin ñeexal doomu jigéen li waa jële ko ban wahaab an jabat jur na mu bil xataami ci sang ba saa fi sulaari ke aji sell ji xel. Mu ne sabaqat jiitu na fil faqaari ci puukare kulla fataatin sépp ndaw si jigéen an jabat jur na mu bili duril yatiimi ci wurusu duril wéen wa alxaali ka aji seer. Mu ngi la bëgg a indil nag bés penci. Bàyyi mu ne jigéen ñi dañ doon puukarante, ku jur waliyu ne jur naa waliyu, ku jur kaang ne jur naa kaang, ku jur foode ne jur naa foode, ku jur ab yonent bi ne jur naa ab yonent. Bañ waxee ba pare Aminatu ne yéen ñëpp wàcc leen gàngu nay gi ma xéeg. Ñoom ñëpp ñu dal de wàcc, Aminatu dal di xéeg gàngu nay gi ne yéen ñëpp noppi leen, maa jur sa nga way jëkka way mu jële dal di jël puukare ma. Bàyyi mu ne yonent ku gaawoon màgg la nag, gaaw na màgg. Li nit daan màgg ci weer ci bés la ko daan màgg, li nit daan màgg ci bés ci waxtu la ko daan màgg, li nit daan màgg ci waxtu ci minute la ko daan màgg. Bàyyi mu ne 2 weer muy raam, 3 weer muy yàngaa, 5 weer muy cokor, 7 weer muy waaxu, 9 weer mu gën a dégg arab te gën ko fasaale ñépp, 10 weer muy sànni fett foo xam ne waxambaane wu 25 mënu ko faa sànni ngir dooleem ju rëy. Gannaaw bu mu juddoo nag, te xat ma yonent bi juddoo nag, jigéen ju xam doom rek góor lay doon, ba atam Muhammad ya lañ ko tuddee woon. Jigéen ñi Taayif ya nag dal di dem ca xàll ba, ñu ne dañ doon waxtaan, foofa la ne xaatifu rabbaani fekk. Xaatif nag bàyyi ne nañu mooy loo xam ne dangay dégg baat ba te gis jëmm ji. Xam naa loolu téléphone yi ñoo ko wuutu, waaye téléphone yi gaa ñi bari nañ man day liggéey loo xam ne ki ngay téléphoné dangay dégganteeg moom da ko xool. Su ko defee nag foofa lañ doon waxtaanee nag, foofa la leen xaatif ba fekk ne ay yéen jigéen ñi le, walaay doom juddu na ca Makka, ku ko nampal da nga am texeeg àddina ak texeeg alaaxira. Jigéen ñëpp buurandoor am nañ luñ war nag. Aminatu Alimatu Sadiya moom it buur, waaye xamul lu mooy wajanu mbaam wu yéex, te gaaña war waayu gaaw lañ am. Départ nañ nag, gaañi jiitu nañ ko Makka, waaye ñoom it buñ nuyoo laaj doom ñu jox leen, ñu gaaral leen yonent bi. Ñu ne ko waaye kooku de moom ku ko nampal da nga xam pay, waaye doo xam buuñaa, ndax bam amee 2 weer ci biiram day am la baayam dee. Nga ne kooku de ku ko nampal da nga xam pay, waaye doo xam buuñaa, te ñun buuñaa lañ bëgg. Kenn nanguwuta nampal yonent bi, ñu bàyyi ko fi. Xalimatu it de benn ñaar rek, de benn ñaar bi agsi kër gum nuyoo ne man doom ju ma nampal laa bëgg. Xam ngeen luñ ko cay tegalam, ni nga woñ soo ak ni nga bare sagar, xanaa ko nampal doomam mu dee. Kenn nangu ko jox doom ya. Muy hut nag ba yàgg mu dox doxam ñaxtu li Ndakaaru yi def.
Ne est-ce que ne man ànd ak aw nit ngeen di wut, ña nga àndatoon ñëpp xam lu ñuy wut, yow ma àndoon ak ñoom xamoo dara. Am koo xam ne yaramam daw na ci wax ji, mu ne ko wax nga dëgg de, waaye kër gale de doomam fa, nañ dem ma won la ko, waaye aha doom juñ belli la de. Mu ne may dañ maa belli, nañ ma won rek. Mu ànd ak moom, ñu dal di dikk kër Aminatu nuyoo. Aminatu fay leen. Mu ne ko kii ma àndat de doom jum nampal la bëgg. Aminatu ne ko doomam fi de waaye juñ belli la. Mu ne may de dañ maa belli, ñaar ñuñ belli nag suñ àndee Yàlla mën na xéwénal seen mbit. Moo tax ñi tiim taabal ji bokk ak man melo ma ànd ak ñoom, xar ca xar ya, béy ca béy ya, nag ca nag ya. Ba mu ko defee nag, moo tax Baye Amadou Tidiane bi tey waxoon na ma ca tey ba mbiteen ne ma dangay laxas dem jàngi. Ki ma lay booleel nag mooy Omar Fati Diallo Niass, suma doomi nijaay la. Aman Mati Niass moo ko jur, man Marème Jome moo ma jur. Te nit ku nekk kam bokkat melo moo ko dàqa jàngal. Laxasal ko dégg ndigal googu ndax moo ma tarbiya, dégg ndigal googu ak laxasal waa jooju. Mu dema teralal darsu yi, su ma teralee darsu génnee hadis boo xam ne hadis bu tumaranke la, ñu de ko ko tuddal. Moom dafa amoon ay tuddukat. Fu ma mën a nekk ci ñeseen nag daañ ma jëli. Su ma ñëwee mu ne ma Babacar toogal, bàyyi def maa waxoon ne jàng dégg rek la, del jëkk ci jàng bi dafi mujj, yow it gannaaw lee la tax a jóg, toogal may tudd hadis yi ngay dégg, lu la ci jaaxal ma firil la ko. Su boobaa danga dem ba mën a waxtaan ak fóode yi. Noonu laa def, mu dama tuddal, dama tuddal, dama tuddal ba mu jëg dundam. Gàmmo goo xam ne génne na hadis bu tumaranke, ca gàmmo ga rek la may waxe ne Babacar Thiam takkal, su ma ne takkal rek ma takk mokkal. Kooku mooy Cheikh Omar Fati Diallo, mooy hujjatul haarifin, mooy ki nga xam ne Baay waxoon na ko ne ko del jëkk ci jàngu bi dafay mujj, muy mujj de gàgganti fóode yi. Ku yàq masque sax mu ne la sa masque gi yàqu na, te buñ ko seetee muy dëgg. Kooku noonu moom lim war a doon duma leen ko wax, ndax moo daan toog fii de wax ak yéen ci alquran, de wax ak yéen ci hadis, te du ca juum. Kooku mooy ki nga xam ne moo ma jàngal, bàyyi ko jàngal mu jàngal ma. Te loolu kat beneen ma xamala su ma digganteeg Baay Omar rek a fi dox. Ba mu ko defee nag, Alimatu nag Aminatu dal di yëkkati doom ji, liir bi jox ko, te jàqoon na, foogoon na ne du xam doom. Mu jël liir bi kontaan lool, dal di koy jël nag waral ko ci mbaam mi. Ndikete ci gannaaw ak mbaam ma la ko waral. Door door mbaam mi, mbaam mi bañ. Mu door door mbaam mi, mbaam mi bañ. Mu gëdd mbaam mi ne ko loog yow bi ñuy bàyyi ko Taayif yaa gën a yéex ba suma bokk yi raw ma, te ñuy bugg a ñibbi nga bugg a yéexaat ba suma bokk yi raw ma. Mbaam mi ne ko déedéet du yow de, du déedéet du man de, yow ah. Mbaam mi laa wax de, mbaam mi ngeen xam muy ŋaa moo ko wax ne ko du man yow ah, du man yow ah. Yow yaa jël xilimaan he mul ko malakoot féetale ko gannaaw. Xilimaan nag su féetee gannaaw julli ga dafay jangar. Soo buggee ma dem suma yoon, jëlal xilimaan ji nga féetale ko kanam. Mu dal de jël Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, dal de koy teg ci kanamam mbaam ma, mbaam maa ngay cal, mbaam maa ngay cal, mbaam maa ngay cal, ba romb fu den nga ca buntu kër ga, fu den nga ne mu xeet ak i bànqaasam ak i xobam ak i reenam de bëf bëfi ba ci kanam yonent bi. Mu ne cëpp ci kanamam ne ko labbayka sayyituka anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbaam mooma nag gaa ña xëyoon nañ, asbahat saa'uha jiyaa an sunaan suma raahat bi haksi saakal haali asbahat suwalan hijaabun wa ansa ma biha saa'ilun walal ajfaa. Am yal nañ Yàlla fayal Baay Ñas. Moo jël ku mel ni man formé ko ba mën a wax ak jamono, te ku dul moom ña mel ni man ci feneen ñu ngay lang ci oto di ut dépasse. Ku préparé nag pour nga jox ma dépasse, Pour ma langal la ca os sa oto dencal dépense bàyyi dox na suma digganteeg loola. Moo tax ci caaxo caw fiyoor dama ànd ak Serigne Ousmane Fati Niass mu ñëwal si tool bi, fekkoon ma uti asaka ca caaxo may si kar nag, te moom Omar doomam wax na ko léegi, du tànqam lu si kër, du tànqam lu tegu yonent bi. Kuy laaj asaka kay su fekkoon ne keneen nga woon da ngay yónnee sarax rek yónnee ko ko, waaye mu dal di ñëw nag laaj bang ñu jox ko mu toog. Mu dama déglu, dama déglu, dama déglu ba yàgg mu ne ma Babacar Thiam, maa ngi lay ñaanal Yàlla, bul taxawalati ci bunt, bul taxawalati sa soxla si kenn, lépp loo bëgg rek, lépp loo bëgg rek Yàlla bàyyi, yan na bàyyi dox sa digganteeg loola fajal la ko. Ñaan googu nangu na de. Mu ne ma nag dama bëgg nga jàngal ma laam ya ci buntu mu mujj bi. Ma jàngal ko laam ya, mu jël jàllaabe solal ma, dana yëkkati xaalis bu bari jox ma, ne waa caaxo gis ngeen nit ku nekk dikk na fi laaj asaka, waaye kii ni muy laajee asaka du ñëpp ko koy laajee. Waxtu muy laaj asaka ku mënoon a joxe benn jox joxel ñaar, ku mënoon a joxe ñaari jox joxel ñeent. Laajam asaka kat gis nañ ko ci waxtu wu nekk, waaye kii nag moom laajam asaka ma leneen la. Kooku mooy bàyyi gaa ñi fi toog. Su ko defee nag Halimatu Saadiya gaaña xëyoon nañ, mbaam maa ngay cal, mbaam maa ngay cal, mbaam maa ngay cal ba gaaña xëyoon mu duble leen. Gaa ñi ne est-ce que ne ñun démbu démbu yaa gënoon a yéex bañ gën yaa gaaw, tey tey nga gën ñoo gaaw, lu xew? Mbaam mi ne leen du ma mën a xam ak yéen di, man maa xenu sa nga way jëkka way mujj, ku xenu sa nga way jëkka way mujj nag war laa niroog ña ko xenuwul, moo tax ma gën leen a gaaw. Mu dal di xàgg Taayif nag, bekkoor a fa nekkoon. Ba yonte ma ba Alimatu Saadiya duggeeg yonent bi rek naataanga dal di remplacé gàtt boo laal gannaaw am na xenaat rek boo rattee meen mbann moo hubbi mu gën a neex ndoxam kaafoor gën a sedd galaas. Xéwal gu réy foofu nag ci la yonentu màgg. Gaa ñi boole koog sàmmi Alimatu Saadiya yi, bu ñuy sàmmi seeni gàtt ñu boole ca yonent bi. Waaye xoolal kimtaan li Yàlla jëkk a def, mooy fu mu jublu ñax ma dal di ni tax, fu mu woon gannaaw ñax ma wow. Buñ ñibbisee ñiy sàmmlu nag ne ah ñun dey gis nañ kimtaan sàmmi Alimatu Saadiya yi dey, xanaa fi ñu leen de sàmmale bokkut ak fi ñuy sàmmale, ndax ñoom Alimatu Saadiya gàttam yaa nga lëy ñu ngi rafet, ñun suñ gàtt yaa ngi songoŋ ñu ngi làpp. Ma ne ah xaw ma ñoo bokk fu ñu leen de sàmmale, waaye xam naa ne bokkuñ ko leen de sàmmal, ndax ku yonent Yàlla Muhammad de sàmmal sa caawo dafay rafet. Ndeysaan nag ca caawo googu nandal jot na nag, ñu dal di jël seeni baag da ko yaam ci seeni goj, wala boog ñu jël seeni goj da ko yaam ci seeni baag. Yonent ne waaw lu ngeen jublu ci lii? Ñu ne dañoo bëgg a nandal suñ gàtt yi. Yonent ne leen nandal gàtt jarut ut buum deraw ci dara, topp leen ma rek. Ñu topp ko rek, mu dal di leen làqoo aw doj rek kat daa tànk ba ndox ne jal. Mu ne ñëw leen nandal. Gaaña nandal seeni gàtt. Xew na ca nampal ga, xew na ca nampal ak yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Xawaas yi ne amoon nañ xur woo xam ne gaynde gu dangang moo ca nekk. Ku say gàtt woo ñëbe dugg ca xur wa rek gaynde ga yëy la. Gàtti Halimatu Saadi yeye woñu nag am ci woon ñu dugg ca xur wa. Yonent Yàlla Muhammad jóg ak taaram bu rëy ba nag, mu ngay daagu ndaagaayam lu jekka la jëm ca gaynde ga. Gaañe yuuxoo yaa Muhammad, yaa Muhammad, foofu gaynde gu danga nga fi nekk la. Mu ne leen Yàlla wala rante naag borom sell yi ne bu leen laal suma waa ji. Yàlla wala rante naag borom dangar yi ne bu leen laal suma waa ji.
Yàlla wallarante na ak borom ñaw kay ne bu leen laal suma waaji. Moom la Busiri naan hamma qawmun bi qallihi fa aba sayfun wa faan wa Faati safwa sallallahu alayhi wa sallam. Mu dal di xàgg ci gaynde ga nag, xettal ko loo xam ne kenn déggul ko. Xanaa ñu gis gaynde gay ngawul de dem de dem ba kenn gisatu ko. Loolu xewoon na ci nàmpal ak yonente bi. Xewoon na itam yonente bi bañ ba ko Alimatu nàmpale bem am 2 at, booba lañ ko feral. Bañ ca tegee 6 weer mu xànd ak gone ya. Foofa mu xànde yoo nag gone ya nag, Jibril ak Mikaayil ñëw ngir nar a xotti si dënn ba. Jibril moom la Yàlla yónni ci yonente yi, waaye Mikaayil nag moo amee wërsëgi doomu aadama yi. Jibril ak Mikaayil ñëw nag feeñoo xale ya melaw till, xale ya daw. Ñu feeñoo yonent Yàlla Muhammad melaw waxambaane. Jibril nag Mikaayil am koy laaj, Mikaayil ne ko aw huwa, mu ne ko huwa huwa, ndax mooma? Mu ne ko waaw moom la. Ñu ne de koy daane xotti dënn ba. Jibril moo xotti ci wàllu ndeyjoor bi, Mikaayil moo xotti ci wàllu càmmooy bi. Ñu dindi lumbu wu ñuul wi nga xam ne ku mer moo la merloo, ñu dindi ko sànni ko. Suñ ko def, suñ ko ci defu toon mu manqué ak doomu aadama. Te yonent bëgguñ dara lu manqué ci moom, waaye ki ko ci def nag mën na koo dindi ci gannaaw bu mu ko ci defee. Su ko defee nag yonent yi nettali, yonent mu ne ma dégg ko ne peese leen ko 10 ci xeetam, ñu peese ma ak 10 ma lënga leen. Ñu ne peese leen ko 100 ci xeetam, ñu peese ma ak 100 ma lënga leen. Ñu ne peese leen ko 1000 ci xeetam. Ñu ne waaye bàyyi leen xale bi, waaye su ngeen ko peese woon nag ñoñ kaw ak ñoñ suuf it mu lënga leen, ndax mooy basatul akwaani, mooy xam ak mbindee fii. Loolu nag leer na ñi xam Yàlla, waaye ñi ko xamul nag maa ngi leen di jox misaal. Mu ngi mel ni 2000 yi nga xam ne moom la ma bàyyi jox léegi. 1000 baa ngi ca biir, 400 yaa ngi ca biir, 200 yaa ngi ca biir, 100 baa ngi ca biir, 50 baa ngi ca biir, 40 baa ngi ca biir, 20 baa ngi ca biir, 10 baa ngi ca biir, 5 baa ngi ca biir, 2 dërëm yaa ngi ca biir. Waaye soo xottee kayit gi nag, xotti xaale nga xànjar, waaye kayit ngay xotti. Ku bugg a xam nag fu xànjar nekk ci biir kayit ba, boo xottee kayit xotti xaale nga xànjar, demal ci bàyyi Adi Ñas, kooku moo koy xam ne sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne foofa moom yonent boobu baarul xerfaani mooy géej ak xam Yàlla. Su xagoo xottef na ko xalal ardi ci kaw suuf, waaye walakin li fi nekk xamoo sel ma xamañ foohum ñoom xeefari Makka fi dalalin way nekk lañ ci réer. Bo siriw nag ne lañ def ci dënnab yonent bi day way siiwal yi siiwaluñ ko, bàyyi ne ah naam siiwal nañ ko. Soo bëggee xam lañ ca def nag jàngal suma lam ya bi. Ñu ne ko bàyyi aadi loo wax? Mu ne waa saahu feesal nañ ko bi ma asaa ca lañ feesale ko loo mën a xam-xam, waa saahu feesal nañ ko bi hikmatin ca xam-xam buy jëriñ waqisaali nag ji koy rafet. Loolu lañ def ci dënnab yonent Yàlla Muhammad ba sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nag ba mu amee 6 at, te mooy xaama sittin min umrihi ma tatilu munfaridan baadin bi xayri misaal. Booba la ko yaayam yóbbu Yasriba nag ci ay nijaayam wala doomi nijaayam. Bam demee Aminatu dal de jot ci feebar ba, feebaram ba sa fa nekkoon, Aminatu jot ca feebar ba. Bam ca jotee, loolu mooy sabab ak génn ak àddinaam nag ci feebar boobu ci la des. Waaye ba muy génn ak àddina nag mu ngay dénkaane, mu nga naan wa kullu kasiirin yafna, lu bari dina jeex ba mel ni mosta am. Wa kullu jadidin baalin, lu xees dina ràpp dañ sànne ko ca sën ba. Wa kullu hayyin mayitin, kuy dund danga dee. Man Aminatu danaa dee, waaye su ma tage dana fi des. Wax na dëgg de, ndax fii ci gannaaraay doomam ji lañ fi tàntal, te xam ngeen ne ku tagg doom da nga tagaale yaayam saka yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Malaaka yi dal de dengoo jooy dem fa Yàlla, ne Yàlla dañ ko fasoo jirimal bàyyal koom Ba mu xamee 2 weer ci biiram ndeyam nga rey baayam, mu xam 6 at nga yee rey yaayam, muy jirim de baayoo. Lu tax nag? Yàlla ne leen damaa bañ ku dugg ci moom aw tur, dama bëgg lépp lu mu amati ñu xam ne maa ko ko jox, te danaa ko yar te danaa rafetalam yaram. Moo tax yonente def daan wax ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla yar na ma te rafetal na suma yar. Yonente tiim ko jooy nag, ndax gu nekk 6 at ànd ak sa yaay mu des ci tukki ma ngeen doon tukki, loolu mën naa jaaxal ndaw. Mu dal de jooy. Abdul Mutalib ne ko noppil, man maa lay delloo Makka. Abdul Mutalib moo ko delloo Makka, xamee ko. Bam ko amee nag, Aminatu ci boppam nag ñu suul ko fu ñuy wax Labwa. Abdul Mutalib amee ko ba yonent dundee ba xam 9 at. Téere yi nag li ci ëpp 8 at lañ wax, waaye dégg naa ci kaset baay ne 9 at la woon. Te nee naa la waxtu woo weeranteeg téere yi dama lal baay rek la baay wax moo gën a wér. Ba mu ko defee nag, ba mu amee 9 at booba la Abdul Mutalib génn àddina, ñu dénk ko Abu Talib. Abu Talib nag moo ko yar ba ni ko Yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi ne xama sittin caatam 6 min umrihi ci dundam ba moom yonente bi maata tila dee lu mu ndeyam faridan muy aji weet baadin muy aji feeñ bi xayri misaalin ci lu dul kem. Foowa moom yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam baada laayil jalil gannaaw Yàlla mu màgg ma jalilul qadri ku màgg daraja la. Lu yonent bi màgg màgg bul ko wax mu ko ne Yàlla la, waaye waxal ne gannaaw Yàlla mu màgg mi de yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ku màgg daraja la. Wal wasfi ak melo dax bayil maa qadala la maa qaala dalaali waxi way réer ñi. Waxi way réer ñi mooy ñi ne waxaan Iisaa Yàlla la, Mariama Yàlla la, Yàlla Yàlla la. Bul wax loolu de, waxal ne yonent bi day gannaaw Yàlla mu màgg mi ku màgg daraja la. Loolu moo gën a dëppoog xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy baay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih uliqa al-qatim lima
سبقنا
الأقل أقرب إلى صراطك المستقيم ولا آله قدر ومقداره العظيم. Basaral dégle na bil haadi ci yonent bi nabi na yonent yi turan boole seen misla Muusa kem Muusa alkalimi kade kuñ waxe baadil basaali ka aji feeñal ak njàmbaar. Dalail nu bowaangoog yonent yi ku ci nekk bégle nga ci yonent Yàlla Muhammad. Wax say nit ne leen dina ñëw suma gannaaw Muhammad, bu dikkee nangam lay mel, bu dikkee nangam lay mel. Waxtu wum ñëwee nag wacci leen seen diine yi dem ànd ak moom, moo xamee diine ji wét. Musa wax na ko ñooñ Tawreet, Iisaa wax na ko ñooñ Linjiil te mooy évangile, Daawuda wax na ko ñooñ Saboor. Ñoom ñëpp dégle nañ ci seen nit ñi ne ànd leen ak Muhammad, mooy ki nga xam ne moo xamee diine yi dëgg tey. Su ko defee nag waaye ñooñ ahlul kitaab dañoo xañaan, te bàyyi mu ne kañaan dafay nëbbu xam-xam. Ci seen kañaan googu nag ci la yonent bi xàndee xoo nag Abu Talib. Wax naa leen ne ba Abdul Mutalib gaañoo Abu Talib lañ ko jox. Abu Talib bëgg ko lool, buy lekk lekk ak moom, buy tukkee ànd ak moom, buy tëdd tëdd ak moom. Mu dal di ànd ak moom nag gannaaw bu yonent amee 12 at, ñu dal di tukki saam. Bañ demee ba jub saam, ñu toog ci benn kër garab, benn labbe bu ñuy wax Bahayra Raayib dal leen seen, gis ne yonent bi niir waa ngi koy xeral, jant baa ngi koy xeral. Moo xam ne kii de mooy yonent xeet wi. Mu dal di dikk nag ci xaafila bi ne leen yéen day dama leen bëgg a invité añ tey, bu kenn añee ci poosam tey, yéen ñëpp maa leen gàddul añ. Nam ko waxee woon, mu dal di dem jox jabar ja dépasse, mu togg añ bu doy. Ba añ ba matee nag Mu dal de ñëw yónnee ci ñoom ne nañ ñëw, nañ ñëw xañ. Ba ndaw la demee nag, Abu Talib ne yonent bi: yaa gën a nekk gone ci yoon wi, toogal gardel ñu suñ bagage bi. Suñ xañee ba ñëw rek ma jëndal la xañ. Yonent mosta werante, sallallahu alayhi wa sallam, lu ko kilifaam wax rek loolu lay def. Mu dal de toog nag, toog ne mu ngay garde bagage ya. Gaaña dal de dem nag. Bañ demee, bay raaraayu gàttandu leen, ne leen: ndax nii ngeen xem? Ñu ne: waaw waaw, nii lañ xem. Mu ne: ndax nii ngeen xem? Ñu ne: waaw waaw, nii lañ xem. Ba muy ñetti yoon, mu xam ne ku laaj laajati xam na loon nam mu ca laaj ga. Ñu ne ko: xemuñ nii de, am nañ gone su tuuti soo xam ne suma doom la, moom lañ wàcc ci bagage ba mu gardel ñu ko. Bàyyi raa ne leen: nga ne loo ko waxee, sa doom, sa doom nga waxam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: kooku juróo ko de, dañ la ko jural. Kii ba mu xamee 2 weer ci biiram ndeyam la baayam dee, ba mu xamee 6 at yaayam dee, kii jirim la, baayo la. Mu ne ko: wax nga dëgg de, suma doom mi mbokk la, ku ma bokkante ak baay moo ko jur. Mu ne ko: noonu lay demee. Mu ne ko: waaye nag li ma lay xamal mooy kooku ngeen bàyyi mu gardel leen seen bagage bi moo waral xañ bi de. Munu ma leen a forcer ndax juruma ko, waaye li ma wóor nag mooy bu ngeen ko indiwul du ngeen xañee suma xañ bi. Ñu dal di dem jëli yonent Yàlla Muhammad. Xarxanam baa nga mel ni jantam njolloor, mu ngay daagu ndaagaayam lu jekk la ànd ak ñoom. Ndaagaay la mooy lan? Busiri yoo ko tagg dëgg. Busiri yu mu ne: sayyidun ab sangala lax ko hoo joojiree xam jattaba su mu muuñ la. Yonentu bu daan rey daawut xaqataay, def daan muuñ, bàyyi doon na ko ci. Wal mas yu dox ba way naa ndànk la, daawut param param yu hóot te daawut timpaañ timpaañ ni tubaab. Wono mo hoo nelewam ya lix faawun ngëmentu la. Mu ngay daagu ndagaayam lu jekk la rek ànd ak ñoom. Bañ jëmee ba jubleen, bàyyi laa dal de sotee ca taxam ko ma rek dal di dikk gàttandu ko. Gone, noo tudd? Mu ne ko Muhammad. Kuy sa yaay? Mu ne ko Aminatu. Kuy sa baay? Mu ne ko Abdoulaye. Mu ne ko: ajal yow, niñ la jàngee xoon lañ la fekkee. Yow yaa ñu gën a wóor ci suñ doom yi, ndax suñ doom yi xamuñ seen ndey, yahuruñ nañu seen ndey. Yow nag niñ la jàngee woon noonu lañ lay fekkee, yaay waaja. Dal de korosé yonent bi nag, wala korosé Abu Talib, ñu dem. Waaye dalal na Abu Talib nag fu mu dalalul kenn. Su ko defee nag, luñ defal gaaña defal Abu Talib ñaaram. Ba ngan nga matee, ni ko Pape Amady Diouf de waxee, ba ngan nga matee nag, mu dal di dikk ne ko: kaay ma laa xela biit, su fekkee ne am nga ci sa doom ji soxla, wàññeekul ak moom, ndax melom wi humput ku weex, humput ku ñuul, te yow dañoo xañaan. Xallak saa rek juróom-ñaari gawar ne jalañ. Baxeera dal de wàcc gàttandu leen, ne leen: fu ngeen jëm? Ñu ne ko: ci bés bi, ci waxtu wi, ci saa si, dañoo jàngoon ne baraxli dina wàcc tey saam. Suñ dikkee fekk ko mu bokk ci arab, ñu rey ko, bokk ci xem ceeg arab, ndax jooju teraanga jomb na arab. Su fekkee ñëw nañ fekk ko mu bokk ci ñun nag, ñu xam ne gàcce ngaalama, ñun yàgg nañoo doon sang. Bayra ne leen: ndax man ngeen a fanqulu Yàlla dogu? Ah, ñu ne déedéet. Mu ne kon doxu leen dara, si Yàlla na ne dina ko yónni, munu leen ci dara, ñàkk ngeen bopp. Ñu dal di wàññeeku. Mu dal di dikkal Abu Talib ne ko: waxoon naa la ko, wàññeekul ak moom, ñii moom lañ doon seet si. Moo tax bàyyi ne habba saa baax na Ibrahim fo de seen jawa sakati koko sa bàyyi naa mooy baxee raaraayib. Summa nastora, topp nastora abda yaa feeñal nañ ñoom ñaar lil jamaali ci tarab yonent bi. Nastora itam, Iisaa dafa toogoon ci génn déem. Ba mu toogee ci déem ga nag, ba muy waaj a dem, mu ne leen: déem gi maa fi mujj a toog, kenn dootu fi toogaat lu mooy baraxliit. Ku ngeen gis mu toogaat fi rek, bu leen werante, xam leen ne mooy yonent xel yi. Dal di bind leetar ba, baxee ko xalifa ba sës ci moom. Kooku ba muy dem moom it mu jox ko xalifa ba sës ci moom.
Ba leetar bu mujj bi nag, xalifa bi mooy Nastora. Yonent bi nag dal di ànd ak gaañam ñi, ñu ñëw ba ca déem ga, ñu dal di fay toog. Ba ko Nastora séenee rek, dal di sotee ca taaxam kaw ma rek, jiital bopp ba, jiital doq ga, ne ñëw samp doq ga ci kanam yonent bi. Waaye lu xokkut bant xokkut ko de. Waaye wax naa leen ne nag lu Yàlla defal xeeti yonent bi, Yàlla defal na ko taalibe yi bàyyi fii ci gannaaw raay. Fi la amoon benn sikkar ci kër Bakar Faal, ci ba soxnaam si ñuy wax may mu ne yaa Juuf gaañoo, ñu de ko sikkaral nag. Te booba waxambaane Yàlla laa, fu ma neex sànni suma baat bi te du kan. May tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, bi nga xam ne gaaña xal nañ benn waay bu ñuy wax fa de ndëpp. Fekk mu ngi boot doomam, mu xattar bi doom ja rek ne ko taw ca tabal ja. Taw jakal àddina bi yépp ko dégg, waaye lu xokkut banta xokkut xale ba. Moo tax ma ne leen lu Yàlla defal xeeti yonent bi, Yàlla defal na ko taalibe bàyyi. Waaye na taalibe yi xam seen bopp nag. Ma ne waaye na taalibe yi xam seen bopp. Ku bëgg ñu xaral la baax, dangay xaral Yàlla baax. Baay wax nañu ne xam-xam bi ngeen am da ci yëngatu, yéen ñëpp ci man ko man ngeen ko jëlee te yënguhuma. Te itam xam-xam boobu am na ay xat ma di ci waxtu, su ma ci waxee téere yi laa ciy waxat, te terewul maa leen de jàngal di leen jiite. Kooku kum doo sa sëriñ, boo defee lu la neex tegoo ko fen. Te kat gaa ñi, waxtu way nit kay feeñ, waxtu way nit kay fecc da ko booleeg sikkar, booba xol ba nekkatut ci Yàlla, fecc moom fo rekk la. Kon ku tudd Yàlla da ngay wéet. Te kat ni ñuy tuddee Yàlla yépp bàyyi indi na ko. Am na benn waay bu ma wax ne, te kat du taalibe, mu ne ma fa bàyyi jëlee sikkar, ba ko fa bàyyi jëlee baxu fa dara. Kon sikkar yooyu mënuñ koo dajal, nañ ca dem. Sikkar yi bàyyi yépp sikkar yi wéetal Yàlla la. Sikkar su jëkk sa mooy lan? La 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 ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Te kat buñ foontu loo xam ne Baye Mbay indi wut ko woon ci faylu bi, loo xam ne Sidi Ousmane Ndiaye indi wut ko ci woon, loo xam ne Balaaji Cheikh Omar Touré ca Serekunda indi wut ko ci woon, loo xam ne Sidi Aliou Cissé mu mag ma indi ko ci woon, loo xam ne Alaaji Ousmane Fati defu ko woon, loo xam ne Omar Fati Diallo defu ko woon, ku ko def ci faylu bi yaa ko fi indi. Kon nañ dem ci ñu bang mag ñi. Mag ñi amee nañ faylu bi te dara yënguwut. Ñun nag mu nekk ci suñ loxo rek, ñu commencé de fugg ak a yuuxoo ak a wéqu, loolu doyut. Te kat amul dara lu des, lépp Baay wax na ko. Kon nañ dem ci waxi Baay. Suñ demee ci waxi Baay danañ jëriñu, waaye buñ demee ci waxi suñ waxi bopp nag duñ jëriñu. Waaye nag Baay Ñas ngeen baal ma, ma ne Baay Ñas ngeen baal ma, li may bëgg a wax maa ngi koy wax. Am na ci loo xam ne nag moom sëriñ si nga xam ne ñooy joxe lijaasa yi ñoo ko def. Lu tax dajeeg nit xamoo ko, xamul la, tarbiya wa ko xamul ndax tarbiya naam de, nga bind lijaasa jox ko, waxoo ko ne demal defari de, demal yàqi nga ko wax. Waaye su fekkoon ne ni lijaasa li lijaasa laaj la, dangay ànd ak nit ki tarbiya ko, tarqiya ko, dox ak moom lis mu saati, dox ak moom lis mu saani, dox ak moom siru siyaara, da nga xam ne li nga xam xamal nga ko ko. Kooku boo ko lijaasalee fa nga ko teg wit na. Waaye dajeeg nit ki xamoo ko, xamul la, xamoo ndax tarbiya na am déet, wala mu jox la hadiya, wala mu wax la lu la neex rek nga signé lijaasa jox ko, kooku bu lu yàqu yàqu yàq de. Ma ne gaa ñi nañ dellu ci waxi Baay.
Nañ dellu ci waxi baay. Baay def nañu xoon yar leen bakkan yi. Baay def nañu xoon man Ibrahima may yar sëriñ si, yéen sëriñ si yéen ay yar taalube yi. Mu teg ca ne man nag ñi ma yar xéwén nañ, xaw ma yéen nag ñi ngeen de yar. Baata ngoog. Kon nañ dellu ci baat boobu. Gannaaw baay moo yaroon Seydi Aliou Cissé, gannaaw baay moo yaroon Seydi Ousmane Ndiaye, gannaaw baay moo yaroon Cheikh Omar Touré, gannaaw baay moo yaroon Alaaji Ma Abdou Niang, gannaaw baay moo yaroon, moo yaroon, moo yaroon. Te ñi nga xam ne yaa wax yar nañ, baay yar na leen, xéwén nañ. Kon lu xew ci faydu bi ci ñun la. Nañ fexe ba yar taalibe yi te yar bu rafet. Te kat kat te kat kat doo fi am taalibe nag. Te dara xiirul leen ci lu mooy xaccoo mbooloo rek. Maa fi ëpp lu ma tarbiya te du tax nga am taalibe. Taalibe yi moom moo leen bàyyi leen moom. Kuy joxe hadiya baay nga koy jox mbaa doomi baay. Kon nag yàq mbay mi bum la ci fekk. Nañ yar taalibe yi ta yar bu rafet. Loolu mooy jëriñ. Su boobaa da nga jëriñu yow, ki nga yarit dina jëriñ. Caaxaan yi xew léegi nag nañ ko ba. Soo nit ki si kar ñetti fan rek ko nekk Yàlla yi lii Yàlla yi laa, du tax mu xam dara. Suñ mag ñi kuñ tarbiyaan ba waxal la dañ lay wax ne demal wuuti Yàlla, nga dem ci xàll ba xamoo Yàlla ci géej ba tam. Waaw, ci ndox mi ngay root, ci teen bi la lay feeñoo, te nu nekk Yàlla feeñoo na ko waay waaye.